La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Di sant Yàlla bu baax a baax ci bisub tey bii nga xam ne dañoo jot ndigal lu jóge ci Serigne Touba jëm ci Cheikh Ibra. Sun borom mi baaxe baaxe ñu doonale ñu ci dara ci boole ñu ak waa kër Cheikh Ibra ngir ñu ànd liggéey bi muy commune bu Touba mi. Loolu nag muy ñu jëmbat garab yi nga xam ne moo wër corniche bi, mu war a nekk 3000 garab ñu war koo jëmbat ci corniche bi nga xam ne xam nga ne ay weer ci gannaaw sëriñ bi dafa santaane woon nañ ko leeral ba mu leer, ndax dafa tolloon jamono dafa bari lool ay xujur xujur ba nga xam ne tënkoon na dem bi ak dikk bi. Sëriñ bi nag joxoon digal Baay Faal yi te nañ ko leeral te di ko sàmm. Leer ñu buñ ko dindee nag ba mu set, ñu leeral ko ba noppi di ko sàmm, mu joxaat leen digal xam ne ci environnement garab dafa bokk ci li nga xam ne dafa bokk ci dunduk doomu aadama te mënu cee ñàkk, mënul ñàkk ci réew, mënul ñàkk ci dëkk, ndax dunduk doomu aadama mënu koo ñàkk. Mu joxoon leen ndigal nag gannaaw bu ñu defee étude technique yi nga xam ne ànd nañu ak service bi nga xam ne mooy service eaux et forêts, ñu ciy sant bu baax a baax a baax directeur bi mu ñëw ànd ko ak ñoom ci xalaat ci niñ koy exécuter, maanaam ni ñu koy def liggéeyee, ñu ànd ko ak ñoom. Ñoom nag tey jii lañ woote woon bis bi, démb lañ ñëw def seen étude technique, mu yebal fi élément yu doy, ñu ànd ak ñoom def programme bi. Tey jii Serigne Bassirou Abdou Khadir jot ndigal ci xalifa général de Mouride Serigne Mountakha ne ko na ñëw garab gi nga xam ne moom la ñuy njëkk a samp, mu jox ko ak ñaan na ko ci def te di ànd ak sampal ko Baye Fall yi, ànd ko ak ñi nga xam ne ñoom la suñ borom teg ci réew mi muy service eaux et forêts te ñuy sàmm lu mel noonu, ñu àndandoo ko ak commune bi nga xam ne moom la ñun ñooy conseil municipal bi tem teg ñu fa di ñu liggéeyloo. Moo xamal ne nag lépp loo xam ne dafa aju ci li koy sàmm garab yi, ànd leen ak ñoom jàppale leen ci. Looloo tax bi Baye Fall yi jógee jël garab yi ak ñi indi garab yi ak service eaux et forêts bi nga xam ne te liggéeyu technique bi ñoo ko yor ak di leen conseiller ci nan la ñu war a def garab bi ñoo ak commune bi ñu ànd ñëw. Serigne Bassirou def na lancement bi tey, samp na garab gi njëkk ci moom ak directeur du colonel capitaine John mi ngi nii ak mboolem agent yi mu àndat ak conseil municipal bi ak mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xam ne wuy si nañ woote bi tey comme ni ko su Serigne Bassirou waxee.
Mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sëriñ bi, di ko ziar. Bu ñu nuyoo sëriñ bi, nuyu nañ waa Touba yëpp, di rafetlu jotaay bi ndax comme ni ko monsieur le maire waxee, liggéey bu la boo xam ne ndigal la jóge bu sëñ Touba ne nañ dëmbataat ay garab ci corniche bi, te loolu lu am solo la ndax xam nañ ne garab moo yor dundinu doomu aadama, te sëriñ bi dafa gis loolu moo tax mu joxe ndigal ne eaux et forêt ak xalifu Baye Fall yi nañ lëkkaloo liggéey liggéey boobu, mais ak sangu Touba yëpp. Du vraiment di rafetlu jotaay bi, di rafetlu teewaayu monsieur le maire tam, ndax xam nañ ne compétence transférée, donc mu ñëpp buñ ci jàppee monsieur le maire lañ jàppale, mais dañuy liggéeyal sëñ Touba. Loolu nag moo ñu fi tax a nekk tey, di rafetlu, di ñaan ñëpp niñ ko jëmbatee nañ ko toppatoo noonu, ndax daaw defoon nañ ko ci autoroute bi, gis nañ garab yi njëriñ bi, donc nañ ko continuer noonu ba li ci sëñ Touba bëgg ñu mun ko ci am. Donc ñun ñu ngi teewal monsieur le ministre de l'environnement, teewal kilifa réew mi président Macky Sall, teewal ministre de l'environnement Alioune Ndoye, mais teewal aussi suñ kilifa colonel major Beydi Ba. Ñoom dañ dem Gambie mission, mais ñun ñoo fi teew te lépp luñ ci sëñ bi digle dinañ ko def bu soobee Yàlla, ndax lii mooy suñ liggéey, jàppale askan bi ñu mën a toppatoo àll bi, gën a jëmbat garab mu amal leen njëriñ. Lëkkaloo ci ak nag mairie bi, monsieur le maire mu ngi fii ni, porte parole xalif bi wax na ko, porte parole kii xalif Baye Fall itam wax na ko. Donc loolu daal moo ñu tax a jóg. Donc ñi woo ñëpp ñu ñëw jëmbat garab gi, toppatoo ko ba mu amal njëriñ askan bi yëpp.
Donc loolu daal ñu ngi koy rafetlu, di ñaan Yàlla ñu tàmbale ko ci bisimilah rahmaani rahim, yegal alhamdulilah rahmaani rahim. Njëriñu garab moom, xam nga ne boo feebaree sax dañ leen ne demal nga jënd garab mbala demal nga wut garab. Donc xam nañ ne garab day faj, te garab ginnaaw Yàlla moom mooy joxe dund, ndax moom moo ñuy jox oxygène bi nga xam ne moom la ñuy noyyi. Donc ñu dégager gaz carbonique, garab gi jëlaat ko. Te fu la ëpp garab moo la ëpp taw. Te boo buggee serlu, ci taatu garab ngay toog. Boo buggee faju, ci garab ngay dem. Boo buggee yeew sa jur, foofu ci ngay. Boo buggee dundal sa jur yëpp, ci garab lañ koy jëlee. Koom-koom bi garab di joxe ak service yi muy joxe, loolu defe naa ne kenn mënu ko xayma. Donc garab moom njëriñam kenn mënu koo wax fii, mais loolu lañ bëgg nag, Touba gën a am garab ba nga xam ne tàngoor bi dina gën a mën a wàññeeku, jaww ji dina gën a naat, oxygène bi gën a am, de pollution bi mun a wàññeeku. Donc loolu moom mooy suñu tànk, te lépp lu ci sëñ bi wax dinañ ci jéem a xar suñu tànk tubéy ak maire bi ak askanu Touba gën na leen jàppale ak Agence sénégalaise de la reforestation. Directeur général mu ngi ñëw, dafa amoon ay gàllankoor ci yoon bi rek, mais dina yegg si ci kanam. Donc kii ndawam la, kii sama wet ni Dia, mais ñun ñoo ci lëkkaloo comme niñ ko defee woon daaw ak mairie bi pour liggéey bi gën a rafet, gën a jaar yoon. Donc loolu daal moo ñu fi tax a nekk tey, te tant que liggéey bi parewul duñ wàcc. Donc ñaan ñëpp jàpp ci. Waaw, yéen tam taskatu xabaar yi ngeen jàpp ci, mun a yee askan bi ñu mun a toppatoo garab yi, parce que jëmbat yomb na, mais aar bi moo gën a am solo. Moom garab gi mën a màgg, boo ñëwee bëgg a seetlu bala mu am njëriñ, ñu xam ne ah, lii kat sëñ bi moo joxe ndigal ñu defal ko fi. Garab bi mot na, encadrement bi mot na, ñe ci ñëpp jàpp. Loolu daal la ñu ñaan ñëpp.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.